Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, fas yéene di kat ak yéen ci sun bind bi ñuy amal ci samedi ju nekk ci waxtu wii, mu aju ci téere bii di ad-duruus al awaliya. Ñu toll woon ci lan mooy li yàq am njàpp. Xam nga ne ba léegi ñu ngi ci buntub laab. Maa hiya nawaqidul wudu, ana lan mooy yi nga xam ne dafay firi am njàpp, maanaam li nga xam ne bu nit ki jàppee ba noppi def ko, njàpp ma yàqu na, day war a jàppiwaat. Loolu mooy lan? Su ko defee boo ko dee tontu, da ngay wax ne nawaqidul wudui asharatun, lii firi am njàpp 10 la. Kon nit ki bu jàppee ba noppi fukki mbir yii mu def ci benn, na yëg ne am njàppam yàqu na. Waxiye ñoom al bawlu, mooy li ñuy wax tuur ndox, maanaam saw. Ki jàpp ba noppi saw, am njàppam yàqu na. Ar riixu, ngelawal, mooy ngelaw génn ci moom ci ak suufam, su boobaa it njàpp ma yàqu na. Asalasu alqalil mooy li ñuy wax toqal, mooy rek génnee tuuti am saw, wala génnee ngelawal, wala dem àll, wala lu ko nuru. Su fekkente ne day ko xam ne dafa taqoog moom, nga xam ne toujours day génn ci moom, am na atteb boppam, am na atteb boppam. Waaye daal asalas alqalil dañ ko limaale ci di yàq am njàpp. Naka noonu al ghaait, li ñuy wax ay dem àll. Ki nga xam ne jàpp na ba noppi daal di tuur dugub, kooka am njàppam yàqu na. Buñ ne tuur dugub, liñ ci jublu mooy dem ca duus ba génnee lenn ca la nga lekkoon, loolu tamit dafa yàq am njàpp. Naka noonu an nawmu as-saqiil, nelaw yoo xam ne yu diis la ba nit ki tàggooku yëgam, nga xam ne nit mën naa dugg ci nii ba génn te du yëg ne dugg na ci nii ba génn. Loolu ba amee dafa yàq am njàpp. Naka noonu as-sukru, mandite, ki nga xam ne dafa naan luy mandal, maanaam lu koy tàggaleeg sagoom, moo xam sàngara la, moo xam sax bineegar la wala leneen la, mu naan ca ba mandi ba tàggoog sagoom, su boobaa njàpp ma yàqu na. Naka noonu al igmaau, xëmte, ki nga xam ne dafa jàpp ba noppi am lu ko gaar mu dal di daanu xëm ba tàggoog sagoom, bu ximmi ko dafay war a jàppaat door a julli. Naka noonu al junoonu, li ñuy wax dof wala saddum jinne, mooy dof rek tàggoog sam xel. Ki jàpp ba noppi tàggoog xel ma ba xamatul fu mu nekk, nekkatul nit, ba xel mi dikkaatee bala mooy julli dafa war a jàppaat. Ashakku fil xadas, sikk sàkk ba xam ndax sam jàpp toj na wala tojut, su boobaa dañuy jàpp ne toj na. Kon kii sikk sàkk ba xam ndax am njàppam toj na wala tojut, na jàpp ne njàppam toj na, mu dem jàppiwaat. Bu fukkeel bi mooy ar riddatu, murtat. Murtat mooy nga jàpp ba noppi, mooy ki jàpp ba noppi génn ci diine ji, wala iyaasu billahi taala, nekkaat ab yéefar. Kooku su dugg si waatee ci lislaam lu jiitu waxtu julli jot, na yëg ne am njàppam yàqu na. Ndax xam ngeen ne murtad moom, su fekkente ne nit ki dafa bokkaale Yàlla, ay jëfam yëpp dafay sippeeku. Kon ki murtad na jàpp ne am njàppam yàqu na. Su ko defee kon ñu ñëw ci lan mooy yi ñu sib ci njàpp. Buñ ne lu ñu sib mooy yi nga xam ne kiy jàpp su moytoo fexe da bañ koo def, su boobaa tuyaabam dana gën a bari, waaye bu ko defee it nag du yàq am njàppam. Loolu lañ jublu ci makruhaatil wudu. Maa hiya makruhaatil wudu, ana lan mooy yi ñu sib ci am njàpp? Su ko defee yow mi tontu nga wax ne makruhaatul wudu yi ñu sib ci njàpp salaasatu, ñett la. Ziyaadatun Ala mahallil xasli, mooy barab bi ngay raxas fañ la yamloo nga am loo ca dolli. Dañoo bëgg nga yem fiñ la yamloo bañ caa dolli dara. Loolu muy benn. Ñaar, masxu raqabati, boo dee masaa sa bopp nga àgg ba ca masaa loos wa, loolu dañ koy tere. Soo masaa bopp tàmbaleel fi nga xam ne fi la saxaar kawar gi saxe ci kanam, masaa mu jëm gannaaw ba àgg fa kawar gi yem te nga bañ cee boole loos wi. Naka noonu alxaslatu rabia, raxasub ñeenteel, moom itam dañ koo sib ci njàpp. Kon kiy jàpp na raxas benn, ñaar, ñett tamu yam foofa. Kon loolu mooy makruhatul wudu. Loolu mooy suñ bindub tey. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.